Dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, xibaar yaa ngoog. Kàddu ya mu yëkkati moom juriñ gi ñu dénk wàllum yoon di Yacine Fall lañ koy dooree addu ci mbirum député bi nga xamante ni moom moo di député maire bu Agnam di Farba Ngom. Gannaaw daal ay jumtukaay ya nga xamante ni fekk nañ ko ci bërëb boobee nga xamante ni daal dañ ko faa denc moom Farba Ngom, mu di itam nag ay téléphone yu nga xamante ni daal nag gis nañu nag moom Farba Ngom mu ci doon jokkoo ak yeneen itam kilifa yu nga xamante ni daal nekkoon nañu ay ministre ci itam nag nguur Macky Sall. Mu nekk daal nag ab fuy bu nga xamante ni bisub 28 ci weeru décembre atum 2025 lañ ko daal di amal foofee ne ci pavillon spécial bu établissement pénitentiaire. Loolu itam nag mbokk daal nag andi ab polémique bu bëri bëri itam daal. Mbokk yi, bu ñu sukkandikoo nag itam daal xibaar daal nag ay communication yu gudd yu nga xamante ni daal nag moom Farba Ngom amal na ko nag ak ay nag personnalité yu bëree bëri yu nga xamante ni daal nag moom sax mi ngi ci itam nag doon communiquer nag ci ay yenn ci ay mbir boom lu mel ni sax ay chantier yu nga xamante ni daal nag jamono bi mi ngi en cours, te itam sax loolee moom moo ko daal di moom. Waaye itam daal nag loolee daal moom jëriñ bi nga xamante ni moom lañ dénk mbirum yoon daal li mu xam li itam rek moo daal nag mbir mi daal jamono bi zéro tolérance itam daal nag lépp lu nga xamante ni tey ji kat ay règle la yu jëm ci daal bërëb bu dencukaay yee itam nag loolee dañ ko war a respecté ba mu jeex tàkk. Gannaaw itam nag ba nga xamante ni sax conférence de presse boobu nag daal ne jeex daal, ñoom itam nag ña nga xamante ni ñoo farak Farba Ngom nag bokk ak moom parti bii di Alliance pour la République, ñoom itam nag taxawal seen conférence bi nag itam daal di tontu ka nga xamante ni daal moom moo di jëwriñ gi nga xamante ni nag moom lañ dénk wàllum yoon. Ñoom itam daal nag li ñu jàpp daal nag mbir mi daal dafa mel ni saa ab règlement de compte dem itam nag itam saa bëgg jox nag ay information yoo xamante ni daal nag neen daal looy daal amul bopp amul génn, ndax itam daal neen daal ci anam bi nga xamante ni bàyyee nañ ko kii Tahirou Sarr itam nag noonee sax lañ ko waroon bàyyee ki nga xamante ni nag moom moo di Farba Ngom. Ñoom itam daal nag daan nañ rejeté nag bépp hypothèse bu nga xamante ni nag tey jii moom jëwriñ bi nga xamante ni dénk nañ ko wàllum yoon daal di nag àdduna ca la nga xamante ni nag moom moo di situation kii di Farba Ngom. Ñoom itam nag nee itam daal nag daañu amal la nga xamante ni nag moom moo di ab tournée jëmale ko ca këru kilifa itam nag diine yi daal nag ngir yëgal leen la nga xamante ni nag moom moo di injustice bi nga xamante ni seen naataango mi di Farba Ngom mu ngi koy dund jamono bii nii. Keneen itam nag ko nga xamante ni mbokk yi daal nay àddu ci situation bi itam nag moom moo di ka ñu dénk kàddu bu waa APR di Seydou Gueye. Moom itam nag loolee nga xamante nag démb Yacine Fall def na ko nag moom daal lim ko jàppee rek moom moo di conférence de panique, ndax itam daal nag jàpp ne daal nag ñooy tegi daal amuñu itam nag benn yoon itam preuve wala itam sax la nga xamante ni nag tey jii mën nañ koo taafantaloo génn Farba Ngom, tax itam daal nag ñoom ñii daal tax daal di gàkkal ab deram. Kàddu yooyu itam nag la Seydou Gueye ak ay ñoom nag daal di yëkkati démb ci conférence de presse bu nga xamante ni ñoom ñoo ngi ko doon organiser nag itam nag ci seen siège boobee ne mbokk yi dañuy itam rek daal di àddu nag ci faatu benn soxna su nga xamante ni nag kookee mi ngi yokkitu Ramatulaay Balde, moom itam nag di ab gérante ab multiservice, maanaam daal ab bërëb bu nga xamante ni foofee ne dañ fay yónnee ak jot lii di xaalis. Moom daal xibaar yi nag li mu xam ne rek moom moo di ñett ay agresseurs yoo xamante ni itam nag nooyee daal ay jeunes lañ nag ñoo duggoon ca bërëb ba nga xamante ni foofee ne la nekkoon, xaar ko itam nag ba instant bi nga xamante ni nag mi ngi doon jàpp daal daal koy fekk nag jël la nga xamante ni nag moom moo di paaka itam nag daal di ko koy jam ñett jam-jam mu jaaree fa daal di faatu. Kenn itam nag te ña nga xamante ni nag ñoo def jëf ñaajo nag kooke sax mujjewul ndax neen daal mbooloo ma ñoo ko gis jàpp ko daa di koy dóor ba ñu koy yàqal ay xewar. Waaye itam nag saa neen daal nag police moom itam saa moo ko daal di mujjee teg loxo. Luñ ci itam nag mën jàpp daal nag mbokk yi jamono bii violence bi bëri na loolu fii ci diwaanu Sénégal. Ay gi itam nag luñ ci ma jàpp daal nag bëri na loolu, tax itam saa daal ba yenn askan nag jàpp ni daal tey jii ngir nag régler problème bi moo di nag nañ fi andiwaat la nga xamante ne nag moom moo di peine de mort bu fi nekkoon ba itam bu ko defee daal képp faat bakkan ñu daal lay faat. Mbokk yi, ñu àddu itam nag ci liggéey bi nga xamante ni ñoom élément wu brigade de proximité bu ges daal nañ koy amal itam nag daal di teg loxo daal ñaari ci ay sàmmkat yu nga xamante ni nag ñoom bokk na ci ay charge yu nga xamante ni teg nañ ko seen nag moom moo daal mbirum association de malfaiteurs et vol en réunion portant sur des bétails, maanaam daal mbooloo itam nag sàcc nag ay juru jàmbur. Kenn ci itam nag ñoom daal di yokki turu Zeba toll ci 18 at, am ci itam nag keneen ku nga xamante ni mi ngi ci turu Aka. Ñoom ñaar itam ñëpp daal nag neen daal dañoo sàccoon itam nag ay net ci benn waay bu nga xamante nag mooy ci turu M ba. Li xibaar yi itam nag daal di xam ne rek moom moo di daal moom xale bu góor bii di yokki turu Zeba daal bi mu génne kaso itam nag yàggul sax moom nag génn nañ kaso ak itam nag daal dem nag planifié ab cal ci digganteem ak benn xaritam daal tax daal mu daal di songu ab benn gétt bu nga xamante ni daal nag ñaari nag lañ fa jëlee nag amoon intention daal di koy jaayaate ci itam sax nag la ngeen daal di xamee nag ba teg leen loxo nag gendarmerie saa mooy teg loxo nag yóbbu leen ca kanamu Procureur de la République. Mbokk yi, élément wu sûreté urbaine bu commissariat central bu Guédiawaye nag defati nag liggéey bu am solo. Ñoom itam nag ñeel daal nag la nga xamante ni moom moo di mbirum simol yu nga xamante ni daal nag ñu ngi ko doon itam nag daal tudd foofee itam nekk diwaanu Guédiawaye itam nag tax daal nag neen daal jàpp nañ ci ñaari gaay yu nga xamante ni daal nag ñooy daal dañ leen a xàmmee woon ci la nga xamante ni nag moom moo di ci mbirum simol yu nga xamante ni daal nag dañ koy nemmeeku yenn saa nag bu ay caravane mbër itam di dem foofee nag ci stade am ci itam nag te nañ ko lox nag mu ngi ci turu bee mangaan di ab tailleur toll ci 32. Moom itam neen daal la ko feeñee rek moom moo daal ay vidéo surveillance xam ne daal nag neen daal dañ ko itam daal di capturer gis ko mu yor itam nag la nga xamante ni daal moom moo daal ab motoom. Waaye itam daal nag gannaaw sax bi ñu xuusandee ba exploité daal nañ koy teg loxo. Moom itam nag neen saa bokkoon na nag ci ña nga xamante ni moom président daf leen daal di itam nag gracier woon lu yàggul dara ci nag benn événement fi amoon. Waaye itam daal nag jàpp nañ ko nag daal di koy jébbal yoon. Luñ ci itam nag mën a jàpp daal nag mbokk yi jamono bi daal nag la nga xamante ni moom moo di yenn ci ay caravane mbër yu nga xamante ni yenn saa dañ koy nemmeeku daal ay série d'agression yu bëree bëri def ci daal di am tax na daal nag askan wi di sàkku ci yoon dimbali leen nag ci feneen boobu itam nag ba lëg ci biir ku ci jàpp daal daal di lay daan daan ñu metti. Xibaar yi nag mbokk yi dañ koy tëjee nag ak match bi nga xamante ne tey jii Sénégal war na ko fubal digganteem ak Égypte. Mu nekk itam daal nag ab rencontre bu nga xamante ni nag miin nañ ko la, waaye nag ñu bëri daal jàpp nag match tey bi daal match bu nar a am revanche la diggante Sénégal ak itam nag ña nga xamante ni ñoom ñoo di waa Égypte. Ñu itam nag jàpp daal tey daal nag duel la entre ki nga xamante ni moom moo di Sadio Mané ak Mohamed Salah. Waaye itam daal nag luñ ci mën a jàpp daal nag mbokk yi, yàlla na Sénégal am ndam bu sedd guy, ñu dem final jël coupe ba andi ko ci biir réew mi. Mbokk yi, mu ngi noonu, lii moo nekkoon tey yenn ci ay ponk yu nga xamante ni ñoo gën a fës ci bisi. Mbokk yi, nees tuuti ñëw ak yéen ci faram-fàcce seen fait divers du jour. Mbokk yi, seen fait divers du jour tey itam nag dañ koy itam nag ñëwee ak la nga xamante ni moo di gérante multiservice bi nga xamante ni dañ ko daal di faat anam bu ñaaw. Ñenn ñi itam nag ña nga xamante ni ñu ngi fa daal di ci àddu. Mbokk yi, dañu leen di bàyyi ngeen daal di koy teewlu.
Waaw, parce que nit ñi tamit ñoom ñoo réagir, parce que moom xam naa dañoo ñëw ñu fekk ni moom dafa xaw a xiiboon te am dafa amoon handicap bu tànk. Peut-être que ñoom ñu yàgg koo jàngat bu ñu gisee ni xaw na liberté tuuti, le temps que mu profité dugg di jàpp génnaat, ñu ne xaaral ñu profité si loolu. Soxna si fii la daanoo génn ne wuy jam na ma, ñenn ñi ñoo ko dàq ji ak vidéo yi ñu jàpp ko fii nii doon ko fitnaal, mooy waa ji ñu doon dàq ji ba mu ngi fii nii si commandant bi gendarmerie Yaraax.
Ñenn ñi kenn la, ñenn ñi ne ñett lan. Ban leeral nga indi ci loolu? Ndax kenn ki ñu teg loxo moom rek la wala daa am ñoom ko bokkal?
Waaw, parce que enquête bi mi ngi en cours, mais d'après li ñu am ci police ñoom kenn rek la ñu wax, parce que ñoom am nañu ay vidéo surveillance yu nekk ci mbedd mi, donc ñoom mënuñu prononcer wu ci que ni ay nit yu bëri la, ñoom kenn la ñu wax. Donc ak suivant que enquête bi di gën di yokku, ñoom dinañ ci am gën a lu leen leer. Comme que jàpp nañ ci benn piste, loolu piste la, dinañ leen dimbali ñu xam leneen réellement, parce que ki fi nekk rek bu ñu defaatee bu revenir aatee sur les faits, parce que ki rey moom dina ñëwaat fii wax nan la def ba rey, ak bu ñu ko enquêté dina wax moom lan moo ci nekk.
Incha Allah. Ndax bërëb bi jotoon na am caméra de surveillance wala?
Waaw, ñun suñu bërëb bi day am caméra de surveillance, notamment sax kii mi ngi ñëw, commandant bi mi ngi ñëw ànd ak benn technicien, moom la ñu bëgg a xoolaat nii ci biir ibbi place bi léegi xoolaat, parce que depuis démb bañ ko tëjee moom moo yóbbuwaatoon caabi ji.
Ndax lii day faral di am fii wala c'était la première fois mu am fii ci?
Non, moom acteur transfert ñii nga gis ñëpp, ñun tamit samay njaatigee lañ, parce que ñun dañuy liggéey, mais ñii ñoom it ñoom ñoo xamante ne dañoo ñuy teg loxo. Ñoom ñun bu ñu nekkul ci sécurité, ñoom duñu nekk ci sécurité, parce que ñun dañuy liggéey, daa am système bi ni muy liggéeyee, da ngay soxla yor xaalisu jàmbur, kii dugalal la nga war koo fayaat. Donc nit bu ñëwee suufu la, loolu tamit day nekkaat beneen problème. Donc lii dañ ci dajal sëñ bi moom gis nga moom lañ agressé woon 100 millions yi. Waaw, ak ñeneen ak ñeneen ñu si bëri, à chaque fois lii c'est récurrent, day ñëw, day ñëw, day ñëw. Waaw kay, loolu moo gën a nekk suñu problème.
Ndaw si ñàkk bakkanam, ndax jot na am borom kër wala jot ko am?
Waaw, doon naa dégg ne amoon na borom kër, parce que mais déggaatuma si dara. Waaw, parce que hôpital lañ jógee nii, mais xuusuma si daal, parce que seen affaire famille xuusuma si moo tax.
Sa employé la, lan nga jot a dund ak moom? Parce que il paraît que koy dénk ay millions am ngeen yenn relation yi.
Waaw, elle était pieuse. Xam nga nit koo xamante ni mënoo ko seedal ku dul jullite ak jàmbaar, parce que circonstance bi bu yegsee da ngay leer ne ni jàmbaar la ñu mën a def nii, parce que jàmbaar mooy xëccoo. Peut-être boo xoolee ni mu demee da ngay leer ne ni kii bëggoon na, bañoon na alalam dem comme man niñ ma defoon rek. Waaw, c'est loolu daal lu métti la daal, lu métti la, loo xamante ni lu yéeme la. Sénégal nit ñi dañuy ñëw di bëgg a investir, bëgg a toog seen dëkk investir, di kalañaatu nànk-nànk.
Mais du ñu am lu leen teg loxo pour ñu mën a dem. Lu métti, lu métti la daal.
Depuis ñaata at yéen a ngi liggéey?
Waaw, pratiquement un an rek, pratiquement un an rek.
D'accord, lii ba kañ?
Waaw, lii lu me.
Lii ba kañ? Yow yàggul dara, jël nañ ci presque valeur ay millions yu bari. Léegi lii ba kañ?
Waaw, lii moom metti na lool, ndax tey jii mën nañu ñun ñi ñëpp ku ci tëdd doo nelaw, ndax comme ni ma dalee. Mais xam nga ne bakkan moom bu amee, yaakaar naa bakkan bu amee duñ sax tudd xaalis, ndax bakkan moo gën a fort. Mais lii dañuy jooy ñun, ndax lim ñuy dal bari na. Dañ doon yóbbu suñ alal, di yóbbu suñ matériel, ñuy yuuxu, mais dafa mel kenn dégguñu. Léegi nag dem nañ ba yóbbu bakkan, kon ba kañ? Kon nag ñi ci war a jóg nañ ci jóg, ndax xañ na bu jógee fii suba mën na maa dal, mën naa dal kii, mën naa dal kii, sa ñaanuñu ko Yàlla. Kon dañuy man rek woo ñëpp, muy autorité yi, gouvernement bi, muy premier ministre, muy président de la République, ñëpp ñu ñëw jàppale ñu. Xam ne secteur transfert sonn nañ, sonn nañ ba fa sonn yam. Ndax fii may waxee yow nii, ñii ma taxawal nii, kii nii asalem la nekk, même pas 3 semaines lañ ñëw dajji magasin yóbbu ay millions am. Kii nii barki démb lañ dajji magasin am, ak yeneen ak ñeneen ñoo xam ne ñu ngi ci suñ ginnaaw. Kon mënuñoo wax lépp. Kon nag ñi ngi ñaan ci gouvernement bi mu jël li, ndax li metti na lool. C'est ça, à chaque fois bu amee rek ñun ñooy doon victime yoo xam ne duñ am fu ñu ko jooyee, ndax enquête yi ñaare fa mu mujj du ñu neex, duñ jotaat suñ alal, duñ jotaat suñ dara. Kon nag ñi ngi woo askan week ñëpp ñu jàppale ñu, ndax sonn nañ. Te ñun li ñuy def ci réew mi bari nañu ko xam. Voilà, ñi ngi créer emploi. Tey xaalis fu mu nekk ci Sénégal, lu mu sori sori, ñun ñoo ko fay yóbbu. Kon ñun buñ too taxawee rek, dëkk bi duñ ne du taxaw de, mais lu bari dana taxaw. Kon nag jot nañu ñu jàppale ñu, ndax li ñuy demandé luñ moom la. Dañoo bokk ci réew mi, doon ay citoyen, doon ay entrepreneur, di participer ci développement réew mi. Kon bu ñuy dund lii, war nañoo mën a gestu, xoolaat ñu. Loolu rek lañ am ci lu wax, ndax instant yi moom xool yi fees na dell dell dell.
Mu mel ni yéen sax yéen a ngi nekk en danger. Parce que li yóbbu xale bu jigéen bi, muccoo leen ci, muccuñ ci, mais yéen a gën a nekk en danger parce que yéen ay liggéey ci xaalis.
Bu ci état bi jógul, suba mën naa nekk man, su ginnaaw suba mën naa nekk kii, sa yow mii sax mën naa nekk yow, ndax mën ngaa génn ci suñu barab, ñu jàpp ne yor nga xaalis, ñu topp la. Kon kenn du ci mucc. Kon phénomène la boo xam ni dañ ko war a régler ci daar daar, sinon rek dañuy toogaat di wax lii fekk c'est trop tard.
D'accord, ñu ngi lay masaw. Ndax mën nañoo xam somme bi à peu près ñaata la, ñaata leen fi yóbbu, wala jotoo xam loolu?
Non, jotaguñ ko xam parce que gars yi ñu ngi si enquête yi. Ñoo permettre guñu ñu wax si dara parce que ñu ngi ñëw, waaw.
En tout cas ñu ngi lay masaw, di ñaan daal ki dem Yàlla yërëm ko, te Yàlla xaare ko àjjana, te Yàlla leeral lépp.
Témoin si musiba bi fi am, ab soxna si doon daan dooleem fii si multiservice bi ñu rey ko. D'abord boo présenté woo, loo ñu mën a expliquer si mbir yi, naka la demee ak ban waxtu la?
D'accord, bon, maa ngi leen di fay, di leen nuyu bu baax a baax. Bon, man Mouhamed Diallo laa tudd quoi. Bon, soxna suñu rey, Ramatoulaye la tudd quoi, Ramatoulaye Baldé, comprendre nga. Donc ñun démb ci 5 heures, man maa dama nekkoon kër ga. Bon, d'un coup ñu commencé dégg ay yuuxu ci koñ bi quoi. Femme bi kër gi la duggoon, dafa jàpp ba pare ñëwoon nii pour julli ci biir place am. Ci la ko ci ay ci la affaire bi xewee quoi. Ci la ñetti booy ñëwee dugg ci biir place am fii. Donc bu ñu duggee, jékki saa nañ dégg mu génn ne jam nañ ma, jam nañ ma ci au niveau de l'épigastre quoi. Fa lañ ko jam, comprendre nga. Bu ñu ko jamee, après mu génn, mais bu mu génnee deewul sur le champ. Mais bu mu ñëwee fii nii, après sama grand frère moo ñëw di ko defal massage cardiaque quoi, mais elle n'a pas tenu le coup. Donc fii la mujj wàccee. Woo ñu woo sapeur une heure avant, une heure après ñuy doog a ñëw. Affaire bi metti lool, mu nekk lu ñu diis tellement. Démb franchement yombul woon ci ñun quoi.
Mais li jaaxal ne mooy heure bi 17 heures day fekk fii ak ni muy mel, activité dem ak dikk bi, nan la fi loolu mën a am ba kooku mën fi dugg ba jam ko fi te nit ñi yëgunu ko aussi?
Waaw, loolu tamit moo jaaxal ñëpp, parce que loolu la ñuy wax ci insécurité dëkk bi, wala soit sécurité bu amee tamit, gendarme yi xamuñu fu ñuy taxaw, parce que genre zone yi dañ fi war a taxaw, parce que chaque instant day am ay mouvement, comprendre nga. Mais imaginez 17 heures, nit ki dugg jàpp génn dugg place am, ay booy agressé ko, te nit ñaa ngi fii nii, nit ñaa ngi taxaw fii nii xaw ci kaw télé bi, route nationale bi mooy route de Rufisque, première route à Dakar moo nekk nii, bien sûr.
Léegi mille service bi, ndax moom femme bi moom kese moo fi nekk wala dafa am ñoom fi nekkal?
Bon, femme moom kese moo fi nekk, te lu ci gën a grave, seen handicapé, wallahi seen handicapé, côté droit am bi yëpp ça ne fonctionne pas.
Wallaay, une brave femme. Boo ñëwee, elle est très accueillante, baax. Man mii di wax ak yow, maa ngi 1000 francs am. Keroog dama am dese, ñëw fi war a retrait, mu ne ma comme amoo monnaie, bàyyi ma jox la 1000 francs, après ñëw ñu gisante waat nga jox ma quoi. Dafa baax, accueillante, yaru, jullite aussi, jullite.
Ndax place bi jot na am ay caméra de surveillance wala amu ko woon?
Bon, place bi am na benn caméra bi fi nekkoon, mais franchement man xaw ma ndax caméra mu ngi fonctionné ou pas.
D'accord. Ñaata coup de couteau la ko jam?
Bon, benn jam la nii, dañ ko jam nii, dañ ko jam rek bàyyi ko. Imagine ñooñu jigéen, yow nga jam ko ci au niveau de l'épigastre fii, jigéen quoi en fait. Ah, gars yi bu ñu waxee ñu naan booy dañuy mandi, dañuy kii, dañuy kii, loolu dañ ko war a bàyyi. Am na ñoom dëkk bi dañuy yéegal lu gën a graaw lu booy di yéegal, te dañuy cell la ñuy def di dox seen ay soxla. Dañ bàyyi loolu naan ay booy dañoo mandi, dañoo kii, dañ bàyyi loolu.
Ba ngeen ñëwee, ba mbir mi amee, ba ngeen ñëwee, situation bu ngeen fekkoon fii ak situation bu ngeen fekk soxna si, ngeen décrire ñu ko.
Ci soxna dañoo ñëw fekk soxna si mu génn, moom moo génnal boppam ba ci fii nii, téye paaka bi nii, ñëw daanu nii ne jam nañ, waaw, naan jam nañ ma, jam nañ ma. Dafa situation bi yow boo ko fekkee woon nag da ngay non handicapé yoo xamante ni mënul sax dox, yow nga jam ko mu téye nii kii bi génn ba nii, tëdd nii, tëdd nii, mënatul dara ba sedd. Xoolal deret baa ngi nii, affaire yaa ngi nii.
Agresseur yi fekk ngeen leen fi?
Benn booy bi lañ jàpp. Buñ ko jàppee, gars yi commencé ko escanté, gendarme yi taxaw di interpellé. Loolu mooy may booy yi fit, comprendre nga? Loolu mooy may booy fit. Dañu war a bàyyi loolu, dañ ko war a bàyyi.
Kenn ki nga jot a gis si ay ñaata at la war a am?
Booy la ay presque ay 18 ans, 20 ans, ay booy yu ndaw lañ. Booy nañ dem joobi wala ñu dem wuti ji ay métier. Ñun ñi seen ay morom lañ, dañ koy lijjanti. Bu ñu gis ñu sol benn chemise wala benn t-shirt wala nga foog ni booy yi ni amul lu ñu yorul. Dëkk bi xoolal, nappante rek a fi nekk. Gars yi da ngay gis ñu yor seen ay t-shirt ak seen ay chemise di dox ci town bi di ko lijjanti.
Ndax lu mel ni mi ngi fi door am wala daf fi faral di am?
C'est la première, mu ngi fi doog am. Man j'ai 25 ans, Medina laa juddoo, mais mu amee 8 mois laa fi ñëw. Donc xam nga ni yàgg naa fi 25 ans. Sama papa fii la am kër ci ginnaaw fii nii, comprendre nga? Mais lii première fois la. Ñun déjà sàcc daal woon sañ a dugg si koñ bi sax, parce que dañ lay escanté, dañ lay gaañ. Booy bi dafa am nu mu demee, parce que dafa am yenn gars yi ko fekkul woon yu dëkk ci koñ bi. Wallaay, sinon dañ doon dindi bakkanam.
Parce que li jaaxal ñëpp mooy 17 heures ñoom ñu mën fii ñëw, ñoom trois personnes yëpp ñooy ci moto bi.
Xam nga sama koñ bi des fois day wéet, peut-être am na ku ñu topp, ñu topp ko ba benn lieu, bu ñu ko toppee ñëw gis ni waa ji dugg na génnaat, ñu jéego doogay dugg. Ñoom bu ñu duggee ci biir après lañu def loolu booy bi, après génnaat daw.
Xamu leen ndax jot nañoo yóbbu xaalis? Si oui, si ñaata la toll?
Bon, moi jot nañu yóbbu xaalis, mais xaw ma valeur bi ñaata la.
D'accord. Tey jii nga wax lan mooy li nga xam ne moom mooy sécurité bi, parce que fii tam loolu ami luus na sama bopp. 17 heures ak fii ni mu mel, nga xam ne fii même 20 heures dafay nekk zone bu am activité. Tey 17 heures loolu mën fi am aussi, ana nit ñi?
Man j'interpelle le président de la République Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko, ñu gën a taxaw ci sécurité dëkk bi quoi. Yaa ngi comprendre? Gendarme yi ñu ngi def ay patrouille, mais fu ñuy def ay patrouille du foofu la patrouille bu soxla. Yow déjà route nationale bu toll nii, ay milliards di fi daw, yow doo, yow duñ taxaw fi, fee la ñuy dem, ñi ci ginnaaw fële, marinage fële, foofoo gën a wér ci koñ bi, fa la ñuy dem taxaw. Yaa ngi comprendre? Di waxtaan seen waxtaanu benn heure bi, ñu dem seen yoon. Comprendre nga? Fii la ñu war di taxaw te ñu jéem a xool ay métier de sécurité, jéem ko xool nu ñu ko lijjantee pour gars yi mën a liggéey loolu quoi. Coin bu ne ci quartier yi ñu teg fa deux sécuristes ou trois sécuristes pour ñu mën a sécurité, parce que ñun woo nañ sapeur et sapeur toog nañ ba heure bu leen neex ñu ñëw, te loolu war na jeex quoi, war na jeex ci dëkk bi.
Mbokk yi ñoo ko déggandoo, waaye daal ak lu mën ci am daal mbokk yi, rey gi moom bëri na lool ci biir réew mi. Xam naa ni nag la Thierno Seydou Nourou Kane waxoon det itam yenn saa yi dañ ci bàyyi xel, ndax réew mi itam nag yenn saa yi daal toll na foo am te ni jëf yu bëri mu ngi fi am, jar naa tiit. Waaw, yu bëri ngi fi am daal mbokk yi, jar naa tiit, ndax nit kuy liggéey ñu fekk ko ci bërëbam daal di koy faat, kooku moom xam naa mi ngi woon en sécurité ndax mi ngi woon ci biir place am. Waaye itam nag comportement itam daal nag war nañ koo xoolaat, ak tamit di vigilant itam nag ci yenn ci ay nit yu nga xamante ni moo tax yenn saa yi dañuy itam nag saluer bu baax a baax liggéey bi gars yi doon def pour par rapport ak itam la nga xamante ni moom moo di am moto yu am plaque. Ndax tey ji bëri na ay xale yu góor yu yor moto di daw, seen moto am plaque, jubuñu. Am na nag ñu nga xamante ni ay jàmbaar lañu, liggéey yóbbu seen kër dépassé moo leen tax a jóg. Waaye yàlla na yàlla sàmm ñu itam mbokk yi. Mbokk yi tamit nag maanaam andi leen compte rendu rek ci daara ji nga xamante ni mbokk yi seen dërëm ak seen ñaar dërëm demoon na ci mbokk yi, ay kàddu ya nga xamante ni mi ngi jógee ci moom sëriñu daara bi jëmale ci yéen mbokk yi, ñu bàyyi ngeen teewlu ko.
Waaw, lu jiitu dañuy julli ci yoon, dañuy sant Yàlla bu baax a baax a baax, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, wante itam di leen jaajëfe yéen tamit seen déplacement bi ngeen def depuis Thiès ba fii. Macha Allah, di leen jaajëfal bu baax a baax côté boobu. Alhamdulilahi rabbil alamin. Dëgg la, doon nañu suivre kii bi, émission bi bu baax a baax a baax, lépp lu ci daan kii doon nañ ko déglu daal bu baax, incha Allah.
Biñ fiy jógee daanaka boobu itam, xam nga rek liggéey bi daanaka dooragul woon. Instant bi fan la liggéey bi daal di toll?
Waaw, liggéey bi ngeen fi ñëw keroog, Yàlla def na ne amoon nañu 3 tonnes yoo xam ne ñoo ko birikoon fii, bàyyi ko fi. Suuf si desoon na tamit boobu ba léegi. Léegi nag depuis boobu ba léegi liggéey bi moom foofu la toll. Dañ doon xaar nag ba dara dugg, incha Allah. Bu ko defee ñu daal di dem tàmbale bu soobee Yàlla, incha Allahu taala.
Mais yaakaar naa itam nag tey jii kon dañoo itam nag maanaam ngir andi ndimbal gi nga xamante ni moom lañ ko doon waxtaanee. Yaakaar naa itam maanaam tamit tey jii nga andi ci rek ay leeral.
Waaw, alhamdulilah. Am na ñoo xam ne sax, balaa may tontu ci loolu, am na ñoo xam ne sax Yàlla def na ne bi ñu déggee vidéo bi ak interview bi ñu defoon et tout, ñoom tamit waxoon nañ ne dinañ ci def seeni loxo. Mais nit moom day wax rek, bu ko defee yow xamoo ba xam est-ce que dina indi wala déet. Mais ay dañoo promettre rek, ñun tamit dañuy jàpp ci loolu rek, incha Allah. Waaw, loolu dama xam ne rek ñoom seen pas-pas ci Alquran firndeel na lii, parce que lii nii tuutiwul, wax dëgg Yàlla tuutiwul ak réew mi fi mu toll itam. Nga bàyyi sa dépense quotidien def ko ci lii, loolu day wane ni rek nit ki bu amul lu ëpp loolu da ko ciy def. Loolu ñun gis nañ ko ci loolu, mais itam taxawaay bi rafet na, macha Allahu taala. Souvent da ngay gis ka koo xam ne bu dugalul sax da ciy wax wax yoo xam ne wax yu rafet la. Loolu tamit da cee am solo bu baax a baax. Yéen itam seen taxawaay rafet na, di remercier directeur bi bu baax a baax moom tam, macha Allah.
Tey jii kon yaakaar naa kon di nga gën a itam nag commencé la nga xamante ni moom moo di chantier bi.
Waaw, loolu lii rek laa doon xaar. Bu soobee Yàlla, incha Allah, fii fekk fin du mois bi nii, am naa yaakaar ni maçon bii ngeen fekk may taxawal fii nii, ki nekk fii nii suñu ginnaaw, moom tamit keroog bi ma ko waxee, wax na ko man maa yore fii. Nee na bu boobaa moom itam dinañu teg loxo bu baax a baax, dina ci jàpp bu baax a baax a baax, incha Allah. Loolu itam yokkute la, loo xam ne da nga waroon jël sa xaalis fay kooku ni la ah damaa ñëw pour jàppale ci loolu. Loolu tamit day wane ne lépp rek ci yoonu Yàlla bi lañ nekk, ñun ñëpp ci bokk, incha Allahu taala.
Yaakaar naa tey maanaam tey jii kat yéene bi au moins moo nekkoon xale yi am maanaam au moins benn salle de classe bu ñu jàngee, yow itam tamit nga am benn néeg boo nekk itam nag. Tey jii yooyu itam nag yaakaar naa fépp fu mu toll xam naa ni kon dégg ñu rendre compte, incha Allah.
Incha Allahu taala, duñ ci umpalante, muy yow ak directeur bi ak Njaay mi toog ñëpp. Incha Allahu taala, fu mu mënti toll rek dinaay def ay vidéo, bu ko defee ma leen koy yónnee, ñu xam ne ah li ñu dugaloon ci daara ji de def nañ ko fii, li moo nekkoon yéene lay itam, incha Allahu taala.
Ñun itam suñu yéene rek moo nekkoon lépp lu nga xamante ni yaakaar naa kon xaalis baa ngi nii. Xam nga itam nag yenn saa genre Ama Thiam gi, sama cousin boobu, bu ko gisee xam naa ni te mu kii, xam nga daal maanaam kon yow dama ne Ama Thiam rek ngay dee wala da nga koy faral yenn saa?
Waaw, xam nga yow donc ni nga koy sànnee xel dafa metti, parce que kooku tamit xaw ma ko, mais xam naa ne daal nit koo sonal la daal. Xanaa moom xaw ma sonal la, xanaa joxu la li nga war, li mu la war a jox wala déet ah.
Xam nga dama ko jàngal affaire bi moom mu daw moo tax. Mais daal moo koy daal kon teraanga bi nga xamante ni daal macha Allah yéen a ko yëkkati woon, mi ngi nii, macha Allah, andil ko daara bi nga xamante ni macha Allah moom lañu war a sanc fii. Kon daal mbokk yi, waaye itam daal oustaz, kon teraanga baa ngoog, macha Allah. Yaakaar naa itam nag boobu ba léegi sax yaa ngi déglu, moo tax itam xam nga yenn saa yi maanaam am kante maanaam ñoom seen ay borom duñ déglu, mais yaakaar naa yow moom chaque jour yaa ngi doon déglu.
Waaw, maa ngi doon déglu, maa ngi doon déglu, maa ngi doon déglu.
Bi ngay tëj keroog lan laa wax?
Bi ngay tëj keroog da nga ne defe naa ne fii la ñu toll, li ci mënti am incha Allahu taala fii ngoon, bu fekkente ne am na lu ci dolleeku, ñu daal di koy lim ba mu mat, ñu daal di koy yóbbu ca daara ja. Alhamdulilah rabbil alamin. Démb la ma directeur bi woo, defee ngeen ko noonu itam.
Ah mbokk yi, kon mu ngoog wa daal ak lu mën ci am daal, xam nañu itam nag du yem fii, ndax daal lii commencement la. Dañ ko ne itam nag na tàmbali liggéey bi, amaana nag fu mu dem, fu mu yem itam nag mu ñuy def compte rendu. Du ñàkk itam nag mbokk yi, yéen ñi am yéen a joxe jënd tonne ciment jox ko, amaana sax bu ngeen ñi itam nag wooy mbokk yi, dinañ leen jox numéro directement, ngeen itam nag daal di ko koy dugalal wala suuf wala fee. Ndax itam daal objectif rek moo daal mbokk yi fexe daal ba xale yi am fu ñu nekk, macha Allah. Am nañu mbégte kontaante fu waaye nekk daal itam nag ci biir bi daal, xam ne que nag mbokk yi bégg nañ leen bu baax a baax, macha Allah. Waaye nag tey nag mbokk yi, seen motivation du jour dañ koy leb ba suba, ndax waxtu bi moo ñu xaw a xoj. Xam naa itam rek mbokk yi daal fu waaye nekk daal xam ne ni que nuyu nañ leen bu baax a baax, nuyu itam nag yaayu émission bi Adja Sukay Diouf, ziar ko bu baax a baax, macha Allah. Alaaj Maodo Mbaye moom itam nag ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, jox ko wàccuwaayam. Oustaz Medine Diop ñu ngi koy ziar, waaye itam nag nuyu Thierno Ibrahima Diop bu baax a baax, di xalifa Thierno Aboudia bu Thiès, ñu ngi koy nuyu bu baax, macha Allah. Nuyu itam nag bu baax a baax Thierno Amadou Dia, moom itam nag duñu bàyyi xel bis bu nekk, macha Allah. Ah, nuyu itam nag bu baax a baax Sama waa ji Alaaji Cheikh Thiam, ñu ngi koy ziar bu wér, macha Allah. Ak tamit Alaaji Ibrahima Gueye bëgg Fàllu, ah, borom Kazu Rajab bi nag war koo def foofee rek ca Touba, ah waaw, ca Touba Pescara su ma juumul. Xam nga nag itam ndeysaan man dëkk yooyu dama ko xaw a tamit ndeysaan, su ma juumul nag moom noonu la ma ko itam nag waxee woon ca Touba Pescara. Waaw, yaakaar naa noonu la. Waaw, Touba Pescara foofu lay amee. Kon nag mbokk yi, yéen ñi nga xamante ni yéen ñu bàyyi xel nekk ci Italie ak li ko wër, ngeen dem rek wéttali ko ci bisam boobu, macha Allah, ndax dañu naan nit nag amul lu bésam, te nag bis bi bisi yiw la, macha Allah, mu di aljuma ci Kazu Rajab bi, macha Allah, mbokk yi. Waaye itam nag nuy bu baax a baax Ali Thiam, sama nijaay bopp, maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah. Soxna Adja Ndeye Ndiaye Monaco di présidente des Jaam Tukulóor, moom itam maa ngi koy ziar bu wér. Nuyu itam nag bu baax a baax, macha Allah, soxna Maam Jaara Njoon, maa ngi koy ziar, Jaara Clarisse sama jigéen bopp, moom itam maa ngi koy ziar bu wér. Ah, Alaaji Mamadou Soumaré, maa ngi koy nuyu moom itam bu baax a baax. Ah, nuyu itam nag bu baax a baax Valérie Diatta ak Adeline Diatta, soxna Awa Huna Chiru, ñoom itam ñu ngi leen di ziar bu wér, macha Allah. Nuyu itam nag bu baax a baax, macha Allah, Hadj Moussa Dia ca Kidira, ah, Jaaw Barcelona, moom itam nag ñu ngi koy nuyu bu wér. Njabootu Adja Wari Fofana, Aminata Dieng, moom itam nag maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah, depuis Maroc. Ñaan nag Yàlla tey Yàlla ñu Yàlla defal ndam, incha Allahu taala. Nuyu itam nag bu baax a baax, macha Allah, Elimane Sarr di sama goro bopp Njaga, moom itam nag maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah, maa ngi koy ziar bu wér. Njaga Diop, maa ngi koy ziar bu wér, macha Allah. Ak itam nag mbokk yi, ku lim doo jum dara du matal. Ah, Habib Gadio, ah, Ibrahima Mbodj, moom itam nag maa ngi koy ziar bu wér, mbokk yi. Kon daal mbokk yi, ngeen di am jàmm, ñuy am jàmm, mbokk yi, ba suba ak jàmm, incha Allah. Jërë ngeen jëf ci ànd bi.